Ci xëtam gu njëkk moom la suñu jant réew di La Soleil yéenekaay jot naa dellu si ci kàddu yi nga xam ne Antoine Félix Diome jot na ko yëkkati te mu dara ñeewal matukaay yi nga xam ne war nañ ko mën a abbu ñeewal élection goxu xaat yi ñu namm ndiki ginnaaw ëllëg dong. Loolu nag bokk ci li nga xam ne moo di taxawaay bi ci war a mën a am, ba tax na daal lu bare bare jot na ci artu ñenn ñi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu Sénégal, bokk ci ñi nga xam ne tam mënees nañu judd ci li nga xam ne moo di wàllum def ñaawteef, ba tax na mu dala jàpp ko ne bépp lu jëm ci wàllum kaaraange daal fu mu toll ni jot nañ ko sàmm ba teg ko rek ci li nga xam ne moo di askanu Sénégal mën ci gis seen bopp ci diwaanu Thiès, bokk na ci diwaanu Médina, bokk na ci diwaanu Rufisque, fa nga xam ne moo di feneen ak feneen. Ñi daal dafa nemmee ko ay yenn defin yoo xam ne daal daanaka jot naa doy waar dong, waaye daal la mu mën a jàpp mooy que ni gox bu mu ci mënti doon daal tembe fu mu toll ni mënees na jàpp ne daanaka lu tollu daanaka ci 90% ci téeméer boo jël jot nañ ko matalaale ci wàllum taxawaay ci wàllum élection yi amet.
Buñ ci noppee dañuy dem ci luxmbotkat yi, ñoom ñi jàngat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy élection locale yi, wax ñu fu nekk lan moo ca gën a nekk ay enjeu.
Mu dala jàpp ne enjeu yi bari na lool te wuute, te dana dala laal li nga xamante ni moo di ay kuréel yu bari lool également te wuute, bokk na ci waa Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan bi, bokk na ci Wàllu Sénégal, ba ci Gëm sa Bopp ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne jot ñoo samp seen ci li nga xam ne moo ñor wàllum élection gox goxaat yi ni mel. Enquête quotidien l'enquête mu dal koo teg ci genn wet, dala jàpp ko ne Ndakaaru bokk na ci li nga xam ne lu leen yitteel la lool sax Benno Bokk Yaakaar fi la ci diwaan bi. Waaye nag ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi amul test boo xam ne jot nañ koo teg ndax daan nañ ko réussir ci li nga xam ne moo di élection gox goxaat yi, daal topp ci ginnaaw ñi nga xamante ni ñoo di Benno Bokk Yaakaar. Loolu dina leen dalal rek maanaam ñi nekk première force de l'opposition bi nga xamante ni ab lëkkaloo moom moo dala waral li ni mel. Waa Wàllu Sénégal ñoom tam dara am ci genn ak wàll ngir rek testé la nga xam ne moo di tolluwaay ba ñu amoon ba dégg ni fan la toll ci wàllum politique. Geneen wàll moo di Gëm sa Bopp mi nga xam ne moom tam fa indiwaat tolluwaayam ngir rek gën a xam ndax mën naa amalu méngaloo ci diggante mooy ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ñi féete ci kujje gi, waaye tam xool bu baax a baax géopolitique Sénégal bi nga xam ne na am ban tolluwaay moom la ci jot mën a am. Mu di ay nattukaay yoo xamante ni lépp daan dala ab tolluwaay ci lii di élection yi ñuy génn amet.
Sud Quotidien sax moom waa Yewwi Askan Wi la desal di xamal ne ñu ngay indi ñi nga di artu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nguur gi.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gu njëkk Sud Quotidien, moom moo dala ñëwandi ci wàll wi ni mel, mel ni kuy wax ak ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci askanu Sénégal. Waaye nag bokk na ci taxawaay bi nga xamante ni jot na ci am ak matukaay yi nga xam ne ni moom lañ ci war a mën a jël, waaye askan bi ñooy dànkaafu foofu li nguurug Sénégal, bokk na ci nga xamante ni moo di Macky Sall ak ñooñam. Ñu dala jàpp ne lépp loo xamante ni daal jot naa dugg ci wàllum fraude ak la mu mënti doon daal ba moytul nañ ko jiiñ nga xam ne moo di Macky Sall, ndaxte tembe jot nañoo jàpp ne ngir rek ñu mën a am élection yoo xam ne day tëddee njaaxanaay du yomb file ci diwaanu Sénégal. Waaye nag loolu jot naa tax ñu jàpp ne lu jëm ci wàllum scrutin bi ni mel daal moom duñ ci dala daay benn yoon li nga xamante ni moo di ak càcc ji ci dala am, ba tax na daal résultat yi bu dal la génn ak lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxawal dinañ daal yebal ñi nga xam ne ñoo di seen ay mandataire ak ñeneen ak ñeneen ngir ñu dala dem rek maanaam teew ci yenn bureau de vote yi. Waaye nag bokk na ci ne saytu ndax xool ba xam seen ay bulletin mu ngi teew ci yooyu le bureau de vote. Ku daal mu mel ni lépp loo xamante ni war naa mën a am ci wàllu wi gaañi daañu def seen kéem kattan ngir xool tamit lu jëm ci wàllum fichier bi naka rek lay indi ci wàllum doxalin. Comme moom daal ak wàllum càcc ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci Yewwi Askan bi fu mu toll ni déjà ñu ngi artuwaale nguurug Sénégal, waaye tam bokk ci matukaay yi nga xam ne war nañ ko mën a jël ngir indi ab solution amet.
Waa société civile ba ñoom, Babacar, ci li nga xamante ni moom mooy élection gu dimanche gi, ñoom njàq rek tiitaange gu mat sëkk lañ ci am. Walf Quotidien moo ñu ko xamal.
Lañ cey dal maanaam moytu mooy xiiru ak ngaayoo dala juddu ci wàll wi comme na mu amee ci li nga xam ne moo di maanaam ci wàllum campagne bi, ndax ne neen daal lu ñeel wàllum compétition bi nga xam ne moo dala nu am ci 14 fan war a jeex ni ki tey jëlee, lu bare bare jot nañ ko ci gis ci wàllum xëccoo, xiiru ak ngaayoo, bokk na ci violence yi nga xam ne dara jot naa tuuru ci lu bari lool te yaatu, askan bi ñu ci bare bare jot am bi ni mel na ndax du dal rek maanaam wéyandi ci li nga xamante ni mooy di élection ñi dala dëgmal ni ki dimanche jële. Loole nag moo dala yóbbee tam waa société civile ñoom tamit dala am beneen seetlu bu yees ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum scrutin bi ñu amal ni ki dimanche bi leen, ndaxte loolu daal la ko waral mooy xëccoo bi ni mel daal mën naa fekk ji fi nga xam ne moo di ci bureau yi, ndax bokk ci ñi nga xam ne ñoo di def katu ñaawteef yi léegi du ñu dal rek maanaam ràññee fi nga xam ne lañ ko war a mën a defee. Waaye nag bu fekkente ni ab defet dat naa teew, ñeneen ñi dinañ dala dànkaafu li nga xam ne moo di nguurug Sénégal, te xam naa ne bañ ñu ci sax ba dara indi li nga xam ne moo di ay jafe-jafe yu mën a yóbbee askan bi duñ mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moo di yile jogante. Loolee moo tax moom Walf Quotidien dala ñëwaat ci genn wàll ak waa service ñi nga xamante ni ñoo di waa société civile bi, dala jàpp ko ne ci genn wet am na loo xam ne moo di matukaay bu mat sëkk bu ñu war a mën a dox maanaam taxawal ko Antoine Félix Diome ak ñoñam war ko mën a amal. Waaye ci geneen wet ñoom tam jot nañoo artu, waaye tam dala ñaax ñi nga xam ñoo di askan bi nañu moytu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum xiiru ak ngaayoo, ndaxte nee nañ daal jot nañoo def seen kéem kàttan te yegg si nañ ci cappaandaw gi, nañ ko rafetal te mu gënee ngir rek ñenn ñi mën jéggi seen bopp, waaye tam ñu moytu lu jëm ci wàllum violence.
L'Observateur yéenekaay moom ci gëtam ci wàllu violence boobu noonu la ko teg sax, di ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ni moo xew ca Kër Massar.
Bokk na ci ne loolee moo dala métti lool, horrible noonu la ko dala tuddee, ab histoire boo xam ne kenn mënu naatable na mu dala mel, ndaxte daal genn kër maanaam ki nga xamante ni moo di maam ak gone sa ndaw daal moom la gars yi dala taal jëppeet ci biir kër ga. Loolee moo dala yóbbee ku ci nekk ci ñoom nag tàkk jëppeet la ñu jot a def. Waaye nag musiba baaba kumba bi ni mel am na loo xamante ni jot na ko.
Fenk ba ñoom daal ñu ngi ci hôpital, waaye ak liquide ba nga xam ne jot nañ ko faa sotti, gaay dala jàpp ko ne lu ñu waajal la ginnaaw ak xëccoo boo xamante ni jotoon na am ci diggante ñi nga xamante ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, seen i ñooñ, ak ñeneen ñi nga xam ne fii ci nañ ci yeneen parti politique dala nekkee ci kujj gi. Loolu daal moo sabab li nga xam ne moo di coow la, ba tax na ñoom ñi nga xamante ñoo nekk woon ci boobu la kër noonu lañ leen dala dànkaafo. Waaye nag li nga xamante ni moo di pire ba jot nañ ko éviter, teewul nañ ñu ngi réanimation fa nga xam ne moo di hôpital principal. Waaye li ni mel lépp mu ngi daal rek maanaam wundu ci élection yi nga xam ne jot naa moom jafe-jafe. Ñi nga xam ne daal ñoo gën a fës ci suufu xëtu yéenekaay bi di L'Observateur yéenekaay ni lu ji njaaga ñoom ñooy njaag, ndax la ci mën a am daal victoire bi ci ñoom lay dala demandi. Ñoom daal dinañu toog seen fauteuil, dala lekk seen ginaar, dala enjoy li nga xamante ni moo di seen ay climatiseur. Ku ci faat sa bopp tamit yaa dala def loo xamante ni mat ko. Loolee dana tax nag ci biir yéenekaay bi tamit ñu dala amala artu ne lu ñëw daal li nga xam ne moo di wàllu nga xam ne jot naa wàccandi ak campagne la mu jot a waddal daal, kenn ku ci nekku ne ñe la perte, waaye ñu bare bare ci ñoom dinañ am li nga xam ne moo di ngañaay. Ku nag dala xaar rek ëllëg ci biir lan la da rek war a mën a mujjee, mu di 23 fan ci weeru janvier atum 2022 amet.
La tey mooy yéenekaay fauteuil bi nga xamante ne nii juróomi ponkal ñoo koy xëccoo ñeel mairie bu Ndakaaru, moom ca la xëy.
Noonu la ko dala fësalee. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo artu léegi ci li nga xam ne moo di L'Observateur yéenekaay, ñoo amandoo wéyandi fi nga xam ne moo di ci Témoin quotidien, moo amal ci témoignage bu yaatu, dala jàpp ne juróom ci ay candidat yi ni mel daal di xëccoo benn fauteuil boobule, boo moytuwul bataille bi ni mel dana métti lool te yaatu, ndaxte capital bu Ndakaaru moom rek moo dala toll ni ni mel. Waaye la ci gën a fës daal jot na cee bokk, askan bi ñu bare bare jot nañoo sàmmale xool bu baax a baax kane ndax élection yi ni mel daal càcc war na ci mën a juddu. Waaye daal la ci wet boor mooy ba moytuwulee victoire bi moom jot naa féete boor ba noppi, ndaxte jot naa xeeñ ci wetu ñi nga xamante ñoo di Benn Bokk Yaakaar wala waa Yewwi Askan bi. Ñeneen ñi ca des nag moom boo moytul dañuy muñandi ba yeneen i yoon fan la ñu dara rek maanaam samp li nga xam ne moo di seenam taxawaleen. Waaye nag jot na cee boole leneen loo xam ne lu am solo, nee na bu fekkente ni ñaar ñu la ci li nit ñi dala da waxee da cee bokk loo xamante ni lu ci fës la, mu di lu jëm ci wàllum promesse yi nga xam ne jot nañ ko tenir ba noppi, ndax dinañ ko dara rek maanaam respecté ngir askan yi war cee mën a gis seen ak bopp. Ci geneen wet lu jëm ci wàllum violence yi nga xam ne jot na am ak ñenn ñi nga xam ne jot nañ cee loru, ban taxawale ñoom la ñenn ci seen ay candidat fas yéene dala am ci seen ak wet. Ba tax ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ay analyste ak ñenn ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum langum politique bu Sénégal, jot nañoo àddu di xam ne daal que ne campagne bi ni mel faaw ñu gën a xoolaat nuñ ko faral di mën a doxalee, ndaxte saa su dalee di ñëw rek askan bi dala am li nga xamante ni moo di ab tiitaange, te léeg-léeg tamit mu jur loo xam ne métti na lool. Waaye bokk na ci tamit ci yeneen gox yi nga xam ne nekkee na ci biir Ndakaaru daal ak ci biir Sénégal, xëccoo ba mu fa mel ni tulleeg màlle, rawatina ci diwaanu Ndar ak fa nga xam ne moo di ci diwaanu Mbuur amet, lépp dala bokk ci Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan bi.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi di ñu jottali ay kàddu Diouf Sarr, muy xamal Barthélémy Dias ak i ñooñam ñàkk ngeen ba pare.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi. Nee na gaa ñi xam nañu déjà ne daan nañu jël ba daal jot naa métti ci seen ak wet, ba tax nañu artu nguuru Sénégal, waaye artu ngir dala door li nga xam ne moo di violence, te loolee jëmalewul kanam li nga xam ne moo di réewum Sénégal. Ba tax na mu dala jàpp ko ne ñoom ñi nga xamante ni daanaka daal ñoo ci nekk amul dara loo xamante ni mën nañ leen ko reprocher, ndax victoire day dala leer, te Abdoulaye Diouf Sarr jàpp na ne moom ak ñooñam am nañ ko ba noppi. Nee na daal Barth ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal nañu muñ te xam ne daal noflaay bi loolu kese la. Leneen la nga xam ne jot na ca am ci wàllu daal ñu dal koo ñaawlu moo di doxali li nga xam ne jot naa juddu ci diwaanu Kër Massar, waaye tamit nag surprise bu mag nga xam ne jot naa juddu ci diwaanu Ziguinchor moo di daal Doudou Ka xam ne moom la ñu defoon ngir mu nekk rek ay jiite wàllum campagne ba. Nee na daal tembe fu mu toll nii ab xobam daal kam koy dala sànnil nekkul ki nga xam ne moo di Bunuwa, waaye Balde ma nga xam ne moom la daloon jàpp ne ab noonam la ci wàllum xëccoo. Kun daal mu mel ni ab xaajaloo jot naa juddu ci diggante Benn Bokk Yaakaar. Déjà heure kese ñu dal rek amal li nga xam ne moo di élection yi foofee ci diwaanu Ziguinchor. Mu mel daal ab ñàkk a déggo moo dala juddu ci wàll yi, waaye tam teewul la nga xamante ni daal jot na ci am moo daal ana lan rek moo indi ab jaxasoo ba tax na ki nga xam ne moo di Doudou Ka dala gedd ci wàllu Bokk Yaakaar amet.
Bés bi Le Jour moom di ñu xamal ne ak njàqare am na ndax mu ngay tàkk fépp.
Noonu la ko dala fësalee. Mbir ma daal mu ngay salaw salaw yi, li nga xam ne moo di falaame jot naa génne ba dala gaañ ñenn ci askanu Sénégal. Bokk nañ ci ñaar ñi nga xam ñoo nekkoon ci boobule kër, kenn ki dala am lu toll ci 3 at, màgget ma moom tam gaañu doon nañ ko puus teg ko ci welo, waaye nag dala yóbbu la nga xamante ni moo ko dala dal ci hôpital principal fa la dala mujjee ji. Loolu nag dala indi beneen tollaay boo xam ne kenn mënul xam na moo dala mel, ndax dina métti lool ci ñenn ñi. Dal cee bokk li nga xamante ni moo di ñu duut ab baaraamu tuuma, dala jàpp ne ñoo def ñaawteef bi ni mal. Teewul daal li nga xamante ni moo du leer naa ñu faaw mu dala ñëw ci wàll yi, mu di ab l'enquête boo xamante ni bu yees tàq la. Ñenn ñi dala jàpp ne matukaay jëluñu ko ci wàllum élection goxoxaat yi. Antoine Félix Diome jot naa weddi ni mel, waaye nag dala assuré ñi nga xam ne jot na ñenn ci askan bi. La xew ci diwaanu Ziguinchor jot na ci dellu si waat ne Doudou Kama dala fas yéene votel ki nga xam ne moo di Abdoulaye Baldé, bare lu war a mën a indi ab coppite ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi. Kun daal mu mel ni Macky Sall bu fekkee ci ni bàyyiwu ci xel tamit amam beneen jaxasoo boo xam ne jot naa judd ci wàllum élection goxoxaat yi, ndax la ko waral mooy que ne ñenn ci kaam jot nañoo xàdd ba.
Dala xapp ci yeneen côté amet.
Ay waxtu yu néew wala benn fan dong moo des ci li nga xamante ne ni moom mooy bésu vote bi. Tribune yéenekaay di ñu xamal ne benn fan yooyu ay fan yu am solo la ci li nga xam ne moom mooy campagne.
Noonu la ko dala fësalee benn bés bi ni mel, mu dala jàpp ne lu bare bari war na ko mën a jouer ci li nga xamante ni moo di daal wàllum élection gox goxaat yi. Ñenn ñu nekk ci ñoom daal war nañoo mën a am yenn kàddu yi ñu koy dala yëkkati ngir dala convaincre ñi nga xam ne ba ndéggi ni gisaguñu loo xamante ni mën na leen a convaincre ba ñu dem ci benn parti politique. Nee na daal bés boobu la dina nekk loo xam ne daanaka lu décisif lay dala doon ci ñenn ñi, ndaxte ñu bare bari ci ñoom faaw ñu dala génne lu leer nañ ci ay kàddu waaye tam ci ay jëf ngir mën a convaincre ñenn ci askan bi nga xam ne ñoo war a dugg ci wàllu. Tribune Quotidien daf cay yokk ci benn wet ka ne ndax kanaa bés bi la nag moom tey dina war a mën a nekk bésub jàmm ak salaam, gaa ñi war a mën a sekk waxtaan ak déggoo kese te mën a moytu li nga xamante ni moo di violence ni ki démb daal ni ki ëllëg ji daal ñu dal ci teg li nga xamante ni moo di ab sifflet bu naan par nopp yëpp daal a tegee ngir rek déglu lu ñeel ci wàllum élection gox goxaat yi. Ku ci nekk ak say ñooñu nga xam ne yaa nga fas yéene dal leen yebal ci yenn ci ay bureau ngir ñu saytu waaye gën a xool li nga xamante ni moo tukkee ci wàllu jëm ci wàllum taxawalin, rawatina daal rek saytu bu baax a baax ëllëgu li nga xamante ni moo di yooyu le daal élection. Waaye daal la ci mën a am daal mooy que ne artu moom jot naa amaale te ki ko amal du kenn ku dul Antoine Félix Diome ay.
Ñu jënd Ndakaaru daal di dem fa li nga xam ne moo di Cameroun ci CAN 2022 bi. Stade yéenekaay di ñu xamal ne lépp bonul ndax am na lenn lu ci baax muy défense u Sénégal.
Noonu la ko dala duppale, mu jàpp ne bu fekkente ne am na lu ñu mën a tàccu ngir rek askanu Sénégal mën cee gis seen ak bopp, moo di daal défense bu Sénégal bi nga xam ne ba léegi waneegul loo xamante ni lu faible la. Waaye nag tey na ci benn wet mu dala jàpp ka ne ko gën a daal bokk na ci Abdou Diallo ma nga xam ne mu ngi ci wàll wi ci sentinelle bi, bokk itam nga xam ne moo di Pa Abdou Cissé mi nga xam ne jot naa jogante ñaar match yi nga xam ne moom lañ dala amal. Waaye nag kenn du Saliou Cissé mi nga xam ne moom tam lu bare bare jot na ko fësal. Nee na ci genn ak wet ministre de la défense bi ñu doon dala xaarandi ci genn ak wet moom tam mu dala wane lu dalul xel ci match bi weesu. Ñu bare bari ci askan bi dala jàpp ko ne patience war naa mën a juddu ci wàll wi. Ka dala décevoir kay mooy ki nga xam ne moo sant Mbay, gone gi ni mel daa nekk woon ci latéral droite bi. Nañ dala jàpp ne ñu bare bare jotuñ ci gis seen bopp, waaye buñ ko boolee d'une manière générale daal fu mu toll nii tembe mënees na jàpp ne défense bu Sénégal moom ak lu mënti xew kenn mënu leen a duut ab baaraamu tuuma, ndax jot nañoo wane seen bopp. Bu fekkente ni dugaluñu tamit encaissé wuñu li nga xam ne moo di but la ñu wane jot naa rassuré. Kon daal ñu mën a jàpp ne tembe askanu Sénégal moom bu bii dul dugg ci yeneen i caax moom suñu ay caax moom fas yéene nañu koo muur. Loolee ndax dana nekk luy xëy ndi luy wéy ndi suñu diggante ak Cap-Vert ñeel huitième de finale bi. Beneen laaj la boo xam ne jot naa samp ci Stade Quotidien.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb nga wax ma lu mu làmboo tey.
Dama dal di làmbool amit moo di amoon am ngemb ak rënjax ci combat bu mujj digganteem ak nga xam ne moo di Bombardier. Ñaareelu defet moo ko dara topp ci ki nga xam ne moo di boobule mbër dëkk Mbuur. Waaye nag leneen li nga xam ne jot naa antu ci wàllu Balla Gaye 2 mi kenn xàmmeetul, du ci wàllum physique, du ci wàllum technique, du ci wàllum tactique. Ani lan moo arrivé doomu Double Less bi nga xamante ni lu bare bari ci làmb ci la ñu bare bari nu dala roy ci moom. Waaye yenn combat yi bu amoon ñu bare bari di duut ab baaraamu tuumu, xool bu baax a baax ka ne jot nañu gën ko xoolaat ndax Balla Gaye moom la dina war a mën a dellu si waat ci làmb ji, moo di laaj bi nga xam ne jot naa samp ci xëtu yéenekaay bi di sunu làmb. Yan yoon, yan taxawalin la war a mën a abbu, mooy laaj bi samp amet li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay.
Ayca, merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy ëtt xëtu yéenekaay yi ni nga ko jàngatee. Di la bàyyi nga rejoindre plateau bi, ñu daal di dem xooli ñaari ponk rinkum yi moo ciy nuyuwaale bu baax a baax sama gars yi.